Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq. Ziyaar ci shahru Sha'baan bi ñu nekk, te ñenn ñi def tey muy nisfu Sha'baan. Xëy na ñenn ñi démb lañ ko defoon, waaye comme ni ñuy dàkk ñu ko màggal démb, ñu ko màggal tey, ñëpp am ñu tiyaab. Yéen lañ bokk ci ñi dajeek ngëneel li. Mbokk yi, waxoon nañ fi mbiru imaam yi. Imaam naka la war a mel, naka la war a comporté woo, naka la war di doxe ci biir société bi, naka lay jëflante ak ñoom, naka lay mel ci jàkka jumaa ji, naka lay mel ci fu muy liggéeyee, naka lay mel, naka lay mel. Biñ paree ñu waxoon ci maamoom yi, ñoom itamit ñu wane maamoom yi xel di ñu war a yor, surtout ci biir jàkka yi ak ci biir jumaa yi. Mu mel ni ku tudd imaam tudd nga maamoom, ndax su imaam amul maamoom du am, ndax koy jiite dafa am koy jiite. Su maamoom amul itam imaam du am, ndax ku ñu jiite dafa am ku lay jiite. Kon ñoom ñaar mën ñoo tàqoo tàggale ko, mën ñoo tàqale ko ci biir jumaa wala ci biir jàkk. Léegi nag imaam ak maamoom kenn ku ci nekk boo waree ñëw ci jàkka ji, naka nga war a waajee pour sa ñëw ci jàkka ji rafet, am njëriñ te am tiyaaba. Thème boobu la ñu jël tey, te mooy alwudu, mooy njàpp. Tey mbiru njàpp la ñuy wax, ndax jumaa joo mën a dem tey jii nii, ña fay julli ji, ña ca amul ngànt ñëpp dañuy jàpp dem. Nga xam ne kon jàpp jaamu Yàlla la, du lu tuuti ci julli. Jàpp nag bu ñu ko waxee ci luxa, ci làng, mooy ñu dindi sobe ci suñ jëmm ba mu set wecc. Ndax sobe mooy gàllankoor nit ci jaamu Yàlla. Kon nit ki su bëggee jaamu ci Yàlla, na fexe dindi sobe si nga xam ne moo nekk ci moom yépp. Su ko defee kon ñu xam ne jàpp farata la, comme ni julli doxee farata. Ndax lépp loo xam ne da ngay def man sax te bokk ca, loolu moom ci farata lay doon. Bépp farata boo xam ne am na loo xam ne boo koy def bu ca bokk du sotti, loolu farata lay doon. Ndax da ngay julli, julli di farata, te julli ak njàpp ñoo ànd. Kon boo bëggee julli ji da ngay jàpp ba pare. Kon jàpp jëf la joo xam ne jii nii dafa war ci képp koo xam ne yaa ngi def ponk ñaareel bi ci lislaam. Ndax lislaam ponk bu njëkk bi mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ñaareelu ponk bi mooy julli, comme ni ñu ko jàngee ci kër fiqh yi, ponk yi julli, ponk lislaam yi juróom lañ. Kon julli mooy bu ñaareel bi, ci wetam la ñuy wër, ndax ci njàpp la ñuy bëgg a wax insha Allah. Suñ ci paree soo ko wax ci julli. Kon koo xam ne da nga war a julli du amul ngànt, da nga war a jàpp, lu ci nekk farata la. Loolu nag téere fiqh yi détaillé nañ ko, waaye xajul fii. Kon njàpp ci sharia mooy jaamu Yàlla goo xam ne gii nii da nga koo jiital ngir geneen jaamu Yàlla, ndax mën a sellal jaamu Yàlla googu. Masalan nga bëgg julli, nga bëgg jàpp ba set soog a julli. Da nga bëgg def tawaaful kaabati, wat kaaba ga, nga jàpp Soog a wut kaaba ga. Da nga bëgg a def benn zikru laay, nga jàpp soog a def zikru laay bi. Da nga bëgg a jàng alxuraan, nga jàpp nga jàng alxuraan boobu. Même nelaw sax, su fekkente ne nelaw yi la sabab nelaw ya jaamu Yàlla la, jàpp gi nga jàpp ngir nelaw jaamu Yàlla la. Mboolem mën naa sikku xaj yi, xeeti xaj yi lépp loo ciy def rek jàpp jaamu Yàlla la. Kon jàpp préparation la pour dajeeg buuru buur yi, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mel ni jàpp kon waajaay la ngir dajeeg buuru buur yi, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon nañu xam ne jàpp tuuti du lu tuuti, comme ni ñu ko jàppee nii rek. Ku ci doon seeti kilifa ba mu jox la rendez-vous nga bëgg a dem, def naa da nga waaj waajaay bu rafet rafet rafet. Ba boo demee, xëy na la nga xam da nga ko mën bëgg ci moom, la nga bëgg da nga ko mën a xam ci moom. Waaye moom lu mën a xew rek da nga waaj waajaay bu rafet. Moo xam kilifa diine gu la jox rendez-vous la, moo xam kilifa nguur gu la jox rendez-vous, ak nu mën a doon rek, waaye da nga waaj waajaay bu rafet. Rawatina nag ki nga xam ne kii nii dafa am ak Yàlla rendez-vous, kooku kon war naa waaj moom itam waajaay bu rafet. Waajaay boobu nag muy commencé ci njàpp. Kon ku war a daje ak sa borom, war a déyaale ak moom, war a toroxlu ci kanamam, su boobaa war nga jàpp ba set. Loolu tax suñ borom subhanahu wa taala mu ne: yaa ayyuha allazina amanu iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Waaw, mu ne bu ngeen jógee bëgg a julli, ngeen dem ci rendez-vous sama borom subhanahu wa taala, nee na na ngeen jàpp, na ngeen raxas seen cëlmaay, na ngeen raxas xet cëri njàpp yi yëpp, na ngeen wàcc. Yàlla dafa bëgg ku jóg jëm ci moom, ku jóg jëm ci julli, ku jóg jëm ci jaamu Yàlla, nga waajal ko waajaay bu rafet rafet rafet, te waajaay bu bokk na ci nga jàpp. Nee na bu ñuy jóg di julli ji nañ jàpp, Yàlla loolu la ñu sant. Ma ne njàpp moomu mu ngi bokk ci sarta julli yi gën a am solo, ndax jàng nañ ci Saxiixayni mu ne la yaqbalu llaahu salaata ahadikum iza ahdasa hatta yatawadda. Nee na Yàlla du nangu julli kenn koo xam ne kii njàppam dafa toj te jàppe xaatut, mu dem julli ji noonu, bu demee di tiim te amul benn ngànt, nee na loolu Yàlla du ko nangu. Koo ca xam si njàpp dafa yàqu, nga war a dem julli ji, bul dem ba ci jàkka ja ngay tiim, na nga jàpp soog a dem ci jàkka ja. Mu ne boo deful loolu, nee na sa julli gi Yàlla du ko nangu subhanahu wa taala. Jàpp nag am solo gi mu am solo tax na ba dañ koy yéene. Boo duyee sa satala ak ndox ba pare, toog ci sa banc bi nga jàppee, jublu penku, waaj, fat say yére, lépp nga def ko. Boobaa da nga yéene ne man de dama bëgg jàpp pour julli julli farata. Loolu doy na ci, jarul nga naan doo bëgg jàpp pour julli julli tisbaar wala tàkkusaan wala ko jumaa. Dama bëgg jàpp pour julli julli farata. Yéene boobu li nga gis noonu farata la. Su ko defee nga ni bismillahi rahmaani rahim. Ba ni bismillahi rahmaani rahim nga soog a soobu ci njàpp li. Mu ne njàpp li nag na jot. Booy galax ne ko na mat, booy sorox ne ko na rafet, booy raxas say loxo, say tànk, sa cëlmaay, loo ciy raxas lu ne na set, na rafet. Bu dee yow xale nga ci njàpp ba mën na jàppal benn benn, lépp set, baax na. Ñaari yoon baax na, ñetti yoon baax na, waaye ñetti yoon ku ko romb dugg nga ci bidaa. Léegi nag bu fekk nga dafa am, su boobaa tiim moom moo koy remplacer. Comme ni nga xamee ne boo bëggee julli julli farata te mënoo jàpp, da ngay tiim. Waaye nag wolof yi dañuy wax ne tiim di wax njàpp. Waaye ragal naa ne nag li nga tiim, li teew nga soxla ko, yaakaar naa ne jàpp ko moo gën a wóor tiim ko. Jàpp ko moo gën a wóor tiim ko. Su ko defee ko su bëggee mu set nañ ci jàpp, waaye buñ tiim rek siggi. Boo waree jàpp daal jàppal, boo waree jàpp tiim, bu boobaa da nga waroon def defuloo ko. Xam nga yéene ji boo gisee mu baax, ñaar rakka yi ngay julli fii nii tey, Bi nga yegsee ci jàkka ji, julli nga ñaari rakk, ndax ñaari rakk yi ngay julli nii di ko naafila ak ñaari rakk yi ñu war a bokk ñu julli ko jumaa ndax si ñooyam emuñ. Moo tax ba tiim tamit ci njàpp li nga xam ne da nga ko jàpp pour naafila bokkul ak njàpp li nga xam ne da nga ko jàpp pour julli farata. Moo tax njàppal julli farata dañ koy yéene, njàpp ak tiim ak julli farata dañ koy yéene, li ci nekk dañ koy yéene, parce que yéene ji moo tàqale farata ji ak sunna si. Njàpp nag dafa am zahir am baatin. Zahir bi mooy nga leb nga laabal say cër ci tilim, ndax mën naa bi nga jàpp sa gémmiñ nga soxla nañu raxas ko, sa loxo yi soxla nañu ko, tànk yi soxla nañu ko, yii yëpp soxla nañu ko. Léegi nga raxas ko ngir tilim yooyu nekkoon ci cër yooyu yëpp deñ. Loolu zahir la pour mën a jàkkaarloo moom. Yaa ngi ko def ngir nga mën a jàkkaarloo ak sa borom subhanahu wa taala ci ndéy li nga xam ne nii moo ngeen war a def. Loolu mooy zahir bi. Baatin bi te mooy siro bi mooy nga laabal xol bi. Xol bi na laab ci tilimu bàkkaar yi, tilimu mooy Yàlla yi ak caaxaan yi nekk yëpp. Su ko defee mu ànd ak tuub. Loolu moo tax subhanahu wa taala lënkale tuub ak laab ci waxam ji ne inna laa yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhirin. Yàlla daf ne man de bëgg naa ñi nga xam ne dañuy tuubantu di tuubantu ba ñu yaakaaree ne am nañ bàkkaar rek ñu dal di tuub, bu ñu jàqee rek ñu dal di tuub. Mu ne ñooñu de man bëgg naa leen, wante itam bëgg naa itam ñi nga xam ne dañuy laabantu. Waaw, fu sa njàpp tojee rek ñu dal di jàppaat, fu sa njàpp tojee dal di jàppaat. Te yaakaar naa ne ku ne bëgg na bokk ci waaye Yàlla yi subhanahu wa taala. Yàlla nee na dafa bëgg ñuy tuubantu, dafa bëgg tamit ñuy laabantu. Kon nag nañ di jàpp di ànd ak laab fu ñu mën a nekk. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki su jàppee ba pare ne tudd baat seede yi nii ak ñaan gi, dañoo bëgg boo jàppee ba pare nga ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Xam nga li ngay def ci julli dugg na ci biir, ba ñu àggee ci julli dañu leeral loolu ak siru bi ci nekk incha allah. Ba nga defee shahada boobu ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, loo ciy teg allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Wax da ngay wóolu ne fi mu ne yow yoru la benn sobe, say cër laab na, sa xol laab na, nga jàkkaarloo Yàlla subhanahu wa taala loolu ko baat seede yi ne ko nag ij'alni min at-tawwabin, yal na ma def ñi nga xam ne dañuy tuuboon tuub, bu ñu waree tuub rek tuub. Waj'alni min al-mutatahhirin, yal na nga boole ñi nga xam ne dañuy laabantu, bu ñu war a jàppee rek jàpp. Waj'alni min ibadika salihin, waaye na nga boole itam ci sa jaam Yàlla, sa jaam yu baax yi. Kon nga xam ne jàpp du caaxaan, foofu lañ koy tijjee. Boo raxasee cër jàpp yi yëpp ba pare nga wax baat seede yi, su paree nga jàng ñaan gi. Defe naa ne képp kuy jàpp mën nga ñaan gi, képp kuy jàpp tamit mën nga def sahaada bi. Waaye nag gëdd bi nga xam ne moom la sahaada bi am ci njàpp ak itamit ñaan boobu gëdd bi ma xam ci njàpp ñu bëri xamuñu woon valeur bi ci la bokk. Ndax fi mu ne boo demee ba bay julli, boo demee ba ca taaya sahaada boobu moo nga ci boo ne attahiyaatu lillah doo daal di mukk te waxul ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ku ci jàpp na la wóor ne raxas nga say cër ba mu set ci tilim, wante itam raxas nga say cër, raxas nga sa xol ba mu set ci bàkkaar, ba tax nga xooloo jàkkaarloog Yàlla ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin Waj'alni min ibadika salihin. Waaye nañ ko fonk, waaye ngella loolu njàpp lu sell de. Njàpp dañu sellal cër yi, sellal xol yi. Njàpp jaamu Yàlla la. Su ko defee da nga xam darajaab nekk nga nekk jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Te bokk na ci daraja yi gën a màgg ci doomu aadama, mën nangu ni Yàlla mooy boromam, muy jàpp. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ wóoroo nekk gi mu nekk jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ba nga jàppee ba pare nag, nga wan Yàlla ne ko man sab jaam laa, maa ngi nii, maa ngi bëgg a bokk ci ñiy taa ñiy laab, maa ngi bokk tamit ci ñi nga xam ne dañuy tuub. Kon da nga boole darajaab nekk di jaam bu Yàlla subhanahu wa taala ak darajaab laab bi nga xam ne gi ne danga ko laab te Yàlla sant la ko te muy jaamu Yàlla. Nga laab ci saayir, nga laab ci baatin. Waaw, ku jàpp na bàyyi xel loolu, su ko yéenee xale rek am ko. Da nga laab ci saahir, da nga laab ci baatin. Kon ndox mi ñu jàppee mooy laabal suñu cër, waaye ashhadu an laa ilaha illallah boobu mooy laabal suñu xol ci bokkaale. Ndax képp ku ko wax rek bokkaale too. Képp ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bokkaale too. Kon bi nga defee yi nga defee nga xam action la ci njàpp li ba pare, say cër laab nañ ci, nga seede génn ci bokkaale, nga tuubi tamit waj'alni mina tawaabiin, nga laab ci mboolem xeeti bàkkaar yi. Jàpp lu am solo la, lu am am solo la. Boo ko defee na nga ko war a defee, su paree rek set nga ci ay bàkkaar. Bu ko defee beneen bi mooy aqida bi, pas-pas bi nga xam ci njàpp li, nangu ne Yàlla moo la ko sant, nangu ne jaamu Yàlla la, te itamit dafay jiitu julli gi, farata la ni julli gi. Pas-pas boobu nga am moo setal sa xol ci mboolem bàkkaar yi ak mooy Yàlla yi ak tilim yi nekk ci xol. Kon jàpp nañ ko jàppee noonu, nañ ko jàppee noonu. Waaye bu ñu ko jàppee rek muy jaamu Yàlla koo xam ne dafa woyof. Njàpp woyoful, dafa diis. Jaamu Yàlla la, mustaqil la comme julli. Su ko defee njàpp moom am na ay ngëneel, bari na, waaye comme waxtu bi dafa xaw a xat, dafa am yuñ ci tudd rek. Ngëneel yi njàpp bi ci njëkk mooy jàpp jaamu Yàlla la, ndax Yàlla moo ko santaane. Izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Yàlla lépp lu mu santaane rek farata la. Kon boo jógee di def farata bu la Yàlla sant, kon yaa ngi jaamu Yàlla. Képp koo xam ne kii yaa ngi taxaw wala nga yaa ngi toog di jàpp, ne la wala jaamu Yàlla nga nekk ba ngay pare. Benn, yaa ngi topp tamit ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel bi, jàpp day far bàkkaar, dafay far ay ñaawteef. Ndax itamit nit ki bu demee ba sell ci yaram, sell ci xol, léppam sell, su boobaa mën naa wóolu ni Yàlla mën na ko baal ay bàkkaaram. Neen di jàpp, jàpp lu am solo la, moo gën a wóor tiim de. Jàpp ko moo gën a wóor tiim ko. Neen di jàpp. Deux, troisième bi mooy njàpp dafay yokk taaru cëlmaay. Ndax su fekkente ne yaa ngi jàpp suba, jàpp suba, tàkkusaan, timis, gaye, te julli gu ci nekk da nga raxas sa cëlmaay li ñetti yoon, loolu dafay leeral sa cëlmaay li ci saayir. Waaye ni mu ko leeralee ci saayir, noonu la ko leeralee tamit ci baatin. Ma ne nit ñi, góor ñi, si jullit yi, mbokk yi, nañ di jàpp. Jàpp lu am solo la. Léegi jàpp, kiy jàpp tamit, Yàlla daf koy musal ci tolof tolof yu bari, ndax jàppkat du xawul, jàppkat du xawul. Man nga gis oto boo xam ne dafa accidenté, ñii mucc, ñii muccuñu, waaye boo laajoon mën naa xam ne jàpp suñu mucc la ñuy bokk. Jàpp ko ànd ak moom doo aw ay gaañu caaxaan yeeg ci kii, Yàlla du la ko nattoo mukk. Kon nañ di jàpp. Képp koo xam ne kii da nga ànd ak jàpp génn dem te fas yéene dellu si sa kër, incha Allah dina dellu si. Nañ di jàpp.
Kon mbir maa ngi noonu, muy njàpp mooy fi ñuy waajalee dem ci rendez-vous bu Yàlla bi subhanahu wa taala, te ñu am ak moom ñetti rendez-vous, juróomi rendez-vous, muy suba si, tusubaar gi, timis gi ak gaxe gi. Buñ ciy dem rek, bu ci nekk nañ fexe ba jàpp ba set, dem wuyu ji ko, ñu deyaale ak moom, ñaan ko li nga xam ne mooy suñu soxla, nangul ko ak yàllaam. Su ko defee liñ bëgg ñun tamit danañu ko defal. Kon ñun tamit ñu baax gannaaw bu jàppee ba pare ba ñëw ci jumaa ji ne lii lañ war a wax bu ñu jàppee ba pare, muy allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin, amin ya rabbal alamin. Yal nañu ko Yàlla defal. Guddal nañ nag, ñu ngi balu àq, ñu ngi jégalu, waaye lu rafet rek ma lañ ci bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.